Diine yi. Di nuyu sama sëriñ, sama wasila Cheikh Al Baxay dawul chi bi doomu Saddu chi bi doomu soxna Aïcha, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal li mu dëtmal yàlla na ko Yàlla eggale ci jàmm ci barke Seydina Muhammad. Di ñaanal kullukum nag, di ñaanal waa plateau bi yëpp jàmm, di nuyu suñu invité yi bu baax.
Macha Allah, am na solo. Ba tax na gis nga ko noonu nag la ñuy feggoo saa su ne ak ki nga xam ne moo ñuy attaayaal muy neex, dama naan dafay am solo. Bay Thiaw, Bay Thiaw, maa ngi lay nuyu.
Waaw soxna Aram, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu bépp sénégalais, di nuyu waa diaspora, di nuyu sama yaay, di nuyu waa plateau bi, di nuyu sama rakk yu baax yi. Yàlla Yàlla def jàmm Sénégal. Jërëjëf.
Ñu jóge ba Kees ngaay, macha Allah, pap xale yu am jom, bokk ndey ak baay, li ma naan àndandoo ca la. Ñoom ñoo bokk ndey ak baay, waaye gis nga ni ñu feggoo àndandoo dafay neex, mu ànd ak badoo ngi ne ca wet ga. Ma bëgg leen a bàyyi rek ngeen daal di nuyoo ak waa diaspora ak sénégalais yi leen di seetaan ci IRA TV.
Waaw, asalaamu aleykum. Ñu ngi leen di nuyu.
Nuyu leen leen, fay leen ñu.
Waaw waaw.
Ne leen ñu bismillah ñi wayal ko.
Muy sama ne salaamu aleykum, ñu ngi leen di nuyu. Ne leen ñu
Ay waay, salaamu aleykum, ba ñëw na wax leen ko bismillah.
Asalaamu aleykum, ñu ngi leen di nuyu. Ne leen ñu
Ay waay, ñu dalal ñi nuyoo. Way leen ñu ne leen bismillah.
Ey, yaay ay da nuyu nañ la. Ey, sunu papa mooy sunu xarit. Mamadou Pen, nuyu nañu la. Ne ñu bismillah. Suñu baay Assane Fayda, ñu nuyu nañ la. Sunu Adja, yey, ñu ngi lay nuyu. Nuyu la ba mu neex, lii la.
Ay waay.
Sunu yaay Mariam.
Waaw waaw.
Ñu ngi lay nuyu.
Nuyu ko.
Mbay ak PDG, ñu ngi lay nuyu.
Ay waay. Bismillah ñi tàggu Yàlla, tàggu Yonent. Cheikh Ibra Fall ak Mam Bamba lañu defoo sunu bopp rek soog a ñëw. Xoolal jigéen ju baax ju dëkk ci këram. Ay waay, nay maandu, nay julli di woor, di yàq asaka. Aram foo kër sa sëy bile sëy du caaxaan, jaamu Yàlla la, kër nawle la.
Loolu dëgg la. Kam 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 kam, ñu ngi leen di nuyu. Waa IRA TV lii dafay neex, nuyu nañ leen.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, am na solo. Waa mais Pape.
Laaw la cat suba.
Waaye sama doom ji, macha Allah, yéen de rusuñu tey, rusuñu ni leen Marème Dieng Sala andee ngeen jóge ba kees daal di ñëw, ndax dama naan yéen ñii de, ah, réew mi nañ leen bàyyi xel. Ma bëgg rek nga daal di nuyu nag, daal di lancer message, ñu daal di dugg nag ci émission bi, ndax tey spécial Adja la, ndax dañ defoon thème bi nga xam ni bu am solo la, muy beew, moom lañ tegoon waroon koo eggale, waaye itam mënta ñàkk dañuy yokk cere rek dooli ñeex. May wax waa diaspora, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy teewlu di ñu seetaan saa su nekk ci émission li ci diaspora. Li ci diaspora day am ay surprise, ndax nii rek lay demee, des fois dañuy am surprise, ndax li ci diaspora, ñi toog diaspora liggéey ba sonn seen yaram ndege ndege, dañuy war a mën a daal di leen di bëggal rek, ngeen daal di bongool leen, ñu daal di yëngu. Ku mel ni Coro Sëy ca Atlanta, ca Canada, Mara ca Angleterre, ñooñu itam faaw ñu bégal leen, ndax dañoo bëgg IRA TV abonné ca abonné yu njëkk ya. Kon ba tax na daal ma bëgg rek nga wax ci Adja tim bi fii. Adja day sargal jigéen ñi, jigéen ñi nga xam ne dañuy teel a xëy guddee wàcc. Nee na jigéen entrepreneur la, ndax nag macha Allah femme leader la leen tuddee, def lu rëy di ko def le 10 incha Allah ci Sea Plaza, hôtel bu mag boobu lay defal jigéen ñi, jël waa IRA TV jox leen ci cër bu rëy, te télé yëpp ay ñëw de, mais lam ñu ci jox joxu ko ca keneen. Ma bëgg nga yëkkatil ma ci Adja tuuti rek, ñu daal di firi sa sunu yaram, ñu daal di firi leen ci enjoy.
Ne ko Adja jigéen ju mën góor.
Jigéen ju mën góor.
Adja jigéen ju mën góor.
Ay waay, jigéen ju mën góor.
Dama ni day teel a xëy di guddee wàcc, soxlawul dara ay góor.
Di teel a xëy.
Ay waay.
Di guddee wàcc, soxlawul dara ay góor.
Adja day teel a xëy te guddee wàcc, soxlawul dara ay góor.
Ay waay, di teel a xëy di guddee wàcc, soxlawul dara ay góor.
Kon borom kër gi. Waaw, loolu koy dajee. Man Adja, Adja ba mu neex.
Ba mu neex lii la Yàlla def. Kon Adja laajte ma lu ma ko nawee. Lu ma ko nawee. Ne ko Adja bu la séenee dafay ree.
Dëgg la.
Si mu kontaan.
Loolu dëgg la.
Boole koog di la teral. Nga tëdd sa dara du yëngu. Am na caska. Am na ay cakas. Adja bu nu xatu. Ñëwul bu ko sule. Yàlla rek la yaakaar. Kon dafay liggéey. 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 Yaa baax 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 baax. Dangay am lu baax. Yaa baax.
Woy ko.
Eh, yaa gore.
Ay waay Samba.
Eh, yaa baax.
Woy Samba.
Yaa gore.
Ay waay Samba.
Eh, yaa baax.
Woy Samba.
Eh, yaa gore.
Samba.
Ne ko yaa baax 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 baax. Dangay am lu baax. Yaa baax.
Macha Allah, Adja Tour du monde. Macha Allah, Pape.
Aram Fall.
Macha Allah, Mamadou Pène. Adja kin bi fi. Adja mi nga xam ni moo jàppale jigéen ñi. Ñu waajal bisam bi nga xam ni mooy le 10. Xam naa dinaa bàyyi kenn ku ne rek daal di ciy wax. Ndax IRA TV da cee am cër bu rëy rëy, macha Allah. May wax IRA du yomb ak ki nga xam ne mooy Adja. Adja, IRA TV nii rek lay demee, li ma la wax rek. IRA boo ci jàppee day gën a neex, te xam naa ni jàpp nga ci ba pare. Ndax nag cër bi rëy na lool, macha Allah. Mamadou Pène, ma bàyyi la nga wax ci Adja. Ñu nuyu ko te xam ni le 10 du yomb. Jigéen ñi nga xam ne ñooy takk seen sër di jaaye jën, ñii di def fataaya ya, ñii di jaay beñe ya, ñii di jaay lépp, da leen a teral. Ba pare nag ay surprise, ay financement yu jëm ci femme yi. Kon Adja kenn du yow, kon na ñëpp fàq rek wuyu ji Adja.
Dinaa la xamal benn affaire. Man de sama doom yi dañu maa bett. Waa Sénégal laay waxal, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ay rapport ak ay waykat, am ngeen problème. Wolof Njaay nag dafa wax ni lu def waxu lu ay di njàmbat ki aj du bañ ku seenu kaw. Yéen rapport yi nga xam ne da ngeen di taasu, aj ngeen seen problème, yaakaar ni kenn du leen fay ta kaw. Moo tax ngeen bañ xale bu seenu kaw, waaye xale bi moom waxuma seenu kaw, mais xale bi ma nga ca kaw.
Macha Allah.
Yéen ñi aj nag ndax ni ngeen di ndaanaan ngeen, am na ku leen nara supérieur carte warkala laaw la ca subhaana ma la dañu ni nag ko aj bi seenu kaw, xale bi dina seenu kaw te si kaw la jëm si kàttanu sunu borom.
Macha Allah.
Adja.
Adja, nañu xaar après nga ñëw.
Adja, bis bi.
Seeni projet faaw ma laaj leen ko tam.
Waaw.
Day am solo.
Adja, bis bi na la leer ni am nga problème. Adja, problème mu jàmm nag nga am. Di nga gis nit ñu lay jaaxal, te nit ñi lay jaaxal ay personnalité la ñu am, ay borom yi ni ñu ko waxeeti sax, ñoo xam ne Sénégal kenn ëpp leen xam-xam. Sénégal kenn ëpp leen xam-xam. IRA TV nag, yow Adja, da nga da Yàlla dafa la baax nga jëkk ci IRA TV. IRA TV nag mooy kiran télé yëpp dañu rang, ñu ni kiran. Kiran mooy TV bi. Kiran mooy TV, mooy IRA TV. Rang na comme ñëpp ak télévision, ñu naan TV muy télévision. IRA nag rang na te bokk na si TV yi nga xam ne ñooy nekk si kaw. Te xam nga kan moo ko nar a yóbbu si kaw? Sama doom yi toog. Taasu ko di am ngeen problème. Wolof Njaay nee na lu def waxulaay du njàmbat bañ ku bañ a seenu ko, waaye nag dafa wax ni juddu bu rëy ndeye bàyyi ci fulla ak fayda borooma ko moom. Xale yi. Barke Rasulullaay, xale yi kenn du ñoom. Waaye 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 Adja léegi Adja sa le 10 dana def 100.
Kenn du ñoom, ma bàyyi Dina mel ni tiga dégg gu ñu.
100 la ñu def place ba 100.
Macha Allah.
Demal ba ci kan.
Ba tax na rek noonu la ñuy bàyyee rek ñi nga xam ne ñoom laa bokkal diaspora, kenn ku ne rek daal di sànni kàddu, ma ñëw ak sama doom yi après ci seeni projet, ndax dafay am solo. Ndax yéen xawma kan ngeen àndal, mais am na problème, ndax xam naa lu mu ruq rek ngeen mokk, waaye ku ànd ak daam seen defe naa du yomb de. Maa ngi ñëw ci yéen ay ca. Kon ma bàyyi rek Assane Faye daal di wax ci sama doom yi itam.
Waaw, ndeysaan. Waaw, Aram, vraiment kontaan nañ ci suñu jarbaat yi, suñu doom yi tey, ndax art dafa universel, dafa nekk loo xamante ni borom xol bu yaa moo koy def. Ku sa xol setul munoo def art. Ñoom ay jeunes lañu, sont l'avenir devant eux. Donc li ma leen di conseiller rek mooy musique dafa métti, ça demande beaucoup de patience, te it laajul yàkkamti, laaj na necca Ak góorgóorlu ak ñafe ak avoir nag patience, surtout surtout boo nekkee xale, parce que man ñi nga xamante ni mag laa ci aar, xam naa lu bari ci aar. Dafa bari ay secret, bari ay kilij kalaj, waaye li ma leen di conseillé daal mooy dañ gën a góorgóorlu te gën a déglu seeni kilifa, surtout seen papa ji ci kër ga, ngeen déglu ko, parce que tentation yi dafa bari ci aar. Waaw, dafa bari ci aar. Donc yokk leen a góorgóorlu, bu leen tux cigarette, bu leen naan sàngara, bu leen tux yàmba. C'est le seul conseil que je vous donne en tant que papa, en tant que kilifa, parce que carrière dafa doy waar. Su bëggee def carrière, il faut nga am loo éviter. Bu leen kenn dugal ci tux, bu leen kenn dugal ci naan, bu leen kenn dugal ci drogue surtout. Loolu laa di conseil.
Mu am solo loola, macha Allah. Assane Faye, am na solo. Soxna Tina, loo gis ci sama ñaari doom yi?
Waa soxna Aram, xale yi dama leen a xool rek sama yaram daw, ma leen di xoolee sama caat mu góor ma, ñuy ay xale yu am jom, macha Allah, ndax fi ñu toll nii tey xale tollu na fi te xalaat loo daani dooleem, mu nekk ci leneen loo xamante ne neexul Yàlla, neexul yonente bi, neexul ay waajuram. Dama leen di yokk rek, di leen conseil bu baax a baax a baax. Yoon bi ngeen jël, dama leen di ñaanal Yàlla na leen ci Yàlla may lu kawe seen njortu. Te da ngeen wax sànq wax bu am solo, sama papa daf ñoo tere ñu yore téléphone tactile, muy lu am solo, macha Allah. Te ñu leen gën a tuut tànk rek ñoo fi yor ay téléphone tactile. Yor téléphone tactile sax taxul a yàq, waaye comme da ngeen a bëgg liggéey, am na lu bari loo xamante ni jarul ngeen yor téléphone tactile. Yéen a ngi yore seen téléphone simple, te ku leen bëgg bu leen wooyee jot leen, te lépp lu ngeen di def da ngeen ci yëgoo seen waajur, muy lu am solo. Yokk leen bu baax a baax a baax, yéen leen Yàlla jàppale, bu leen bàyyi benn yoon yoon bi ngeen jël, te ngeen bàyyi xel bu baax a baax seen papa mi nga xamante ne mooy seen conseil, lu am solo la. Jërë ngeen jëf.
Am na solo lool, macha Allah. Soxna Marème, Tina joxal soxna Marème. Soxna Marème, loo xam ci sa doom yi nga xam ne tey nag ñoo jóge ba kees daal di ñëw?
Waaw, xanaa kontaan si ñoom rek. Bett nañ ma lool nag Aram, ndax foogeewu ma woon ni sax toogee nañ nii. Di leen conseiller rek comme li leen seen papa tere saa su ne bi ñuy ñëw ci yoon bi sax maa ngi leen koy wax, ñu bàyyi bu ñu tox, bu ñu naan, bu ñu topp ñu bari tamit. Boo nekkee jeune bëgg am fenn foo xam ne danga fay egg, da ngay bàyyi lu bari. Moo tax seen papa sax maa ngi naan ko jox leen téléphone, mais li tax mu tere leen téléphone tamit moom moo ko xam, parce que dëkk bi tamit wóoratul. Ñu leen di conseiller rek, di leen wax ni nag fii ngeen bëgg egg, yal leen fa Yàlla eggale. Ñu leen di dégg fu nekk, bëgg naa leen loolu, def leen sama biir xol bi nag, ndax man ak seen papa démb la, tey doog a ñëw, mais kontaan nañu lool ci yéen. Ñu leen di ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm, Yàlla soobee Yàlla.
Mu am solo lool ba macha Allah, ba tax na am na solo. Noonu rek la nga xam ne noonu lañ demee, macha Allah, ci bi nga xamante ni rek ci yeneen morceau yi nga xam ne xale yaa ngi koy def. May wax ni Pape, yéen ndax def ngeen single ak yéen fan kan ngeen àndaloon di ko bongool ak fan ngeen amee inspiration bi yéen ñaar ñii daal?
Waaw, ñun def nañ single. Waaw, ñun nag ba ñuy doog a tàmbali bongo lañ commencé woon yor di waaw di kii ci programme ak yooyu noonu. Mu dem nag ba daam seen gis ma man ak moom, mu ni ma bëgg naa ñu def benn son. Léegi mu woo ma ñu def son. Après nag def nañ ay single, man ak sama mag bi def nañ yeneen single yu bokkut ak yooyu. Waaw, ñun nag daaw ñu bongool kenn nag, suñu groupe boobu la ñu amoon. Waaw, mais daam damaa woo ñu def benn single muy Papi ci.
Nga ànd ak moom ci single bi.
Waaw, ñu ànd ak moom ci single bi.
D'accord. Léegi yéen fi mu toll nii seen single yi ngeen jot a def, est-ce que mu ngi daw ndax teg nañ ko wala yóbboogu leen ko ci télévision yi?
Waaw, dañ koo defagul clip nag. Waaw, mais am na bu ñu def mu ngi daw, partagé nañ ko.
Kilibagu leen ko.
Waaw, am na nag son bi ma single bi ma woowee Wally Seck, moom lañ bëgg clip fan yi incha allah.
D'accord.
Xam naa sax bala ñoo dem dinañ leen ko ñamal ci émission bi incha allah.
Ndeysaan. Boobu faaw nga ñamal ñu ko doomi papa coon ji nga xam ne moom la ñuy jooy te noppeeguñu.
Waaw, waaw, séeri soxna ay dara dëgg neexul.
Suñu papa jooju ndeysaan, macha Allah.
Waaw.
Ba tax na am na solo, ma bëgg nga joxal ma Badu. Badu, yéen ñaar est-ce que seen liggéey complicité bi ngeen am nii lan la, lan moo ko waral? Ndax ñun bokk naa ngeen ndey ak baay te du bokk ak moom métier, ngeen bokk métier bi, ndax loolu yomb na?
Ah, waaw, kon ni ko Pape waxee rek, ñun ñaar danoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Te man mun naa wax ni sax moo ma njëkk si aar bi, na man damaa nekkoon daara dafa jàng ay, waaye bi ma ñëwee nag fekk ko mu nekk si aaram di si yëngu.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko kon Pape, kon te nga ma yóbbaale di ma jàngal, ndax su ma mënee mu gën a neex.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Léegi après si la ma yóbbu, ñu commencé def gutt sa laa yoroon, gutt laa yoroon, gutt yooyu, biron yooyu laa yoroon di ko tëggee.
Gutu. Ah. Mooy sama doom ja yor gutu de sa daara jala de.
Waaw, si laa jékki-jékki ma daju nii bongo.
Ñaaw.
Si 2018 si lañ dem Kii ñëw Thiès, Pape Diouf.
Pape Diouf, waaw.
Benn concert ma yéeg foofu si concert bi amoon Thiès.
Ndeysaan.
Te loolu mu ngi daw si YouTube bi. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu sama papa, ndax ginnaaw moom moo ñu bàyyi si aar bi. Bu ko neexoon dóor ñu ni ñu dem leen jàng wala ngeen def dara. Waaw, di nuyu ñëpp nag, di nuyu Sëñ Modou borom Mass Asalem, di nuyu Tata Mouna création.
Ñaaw.
Ñu ngi nuyu daal ñëpp.
Yéen, est-ce que xam ngeen ne li ngeen di def nii dafa yomb? Damaa bëgg rek ngeen dawalaat beneen morceau, ndax tey li ci diaspora dañoo bëgg a firi leen si enjoy seen life. Yéen ñi toog di seetaan xale yi di leen bëggee happiness, xam naa ci kanam dinañ joxe seen i adresse ak seen numéro téléphone, ku leen soxla rek ñu ñëw xewal la ba mu neex, ndax day am solo.
Waaw, ñooñ moom boo waxee ci ñoom moom day neex, muy sëñ Modou, dëgg neexul moom. Saa yi ñu fa demee dañuy teral bañ tedd, te du mer du fuñ fuñ, te heure bu ñu demee rek moo tax Fayrouz sax jaar, heure bu ñu demee mu teral ñu. Kon Yàlla na sa jàmm yàgg ak Tata Mouna création ak Tata Femme. Waaw, maa ngi nuyu suñu papa ju baax jooju nag, nga xam ne moom moo ñu bàyyi ci li ñu nekk ba pare, sonalu ñu ci dara, ba pare di ñu surveiller fu ñu dem mu woo ñu, ñu xool ci lu ñu nekk. Kon Yàlla na sa jàmm yàgg. Di nuyu suñu yaay, di nuyu yéen ñëpp toog ci plateau bi.
Jeex na. Ba tax na daal li ci diaspora mayal na leen ko waa diaspora ñi nga xam ne ñoo nekk ci panel yëpp rek, nekk ci panel bi nga xam ne mooy Hippo des hippodromes, ñi nga xam ne ñu ngi diaspora, macha Allah, ànd ak Abdou di liggéey ak moom yàgg ci panel bi. Ma bëgg nga may leen ko rek waa diaspora yëpp ak waa famille Bawo, may ko itam nag Papis Niang ay ca borom kees ki nga xam ne mooy président Cheikh Niang mi nga xam ne tous les dimanches ñu ngi ca hippodrome Ndiaw Macodou Diop. Yëkkati leen foofu ñu ñëw.
Xamul sàcc kàcc yàcc